Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dellusiwaat ak yéen ci beneen vidéo comme ni ñu ko baaxoo. Defe naa ci vidéo yi passé waxoon ne dañuy waxtaan ci gént sàcc yi. Ma ne woon bu fekkee sàcc oto la bokk ci, sàcc or bokk ci. Tey dañ ñëw vidéo bi spécial ci da nga gént ñu sàcc sa oto. Laaj bi nag, am naa benn nit ku ma mas a laaj ci audio, ma tontu ko ci, dama caa juum. Jéem naa toppaat vidéo yi, audio yi bokk, pour xam kan la, mais gisatuma ko. Waaye bu gisee wax ji wuute na, xam ne wax ji njëkk ja njuumte la, comme ni mu dalee ñëpp la ñu dalee. Jéem naa xoolaat kan la pour rectifier ko, mais voilà, moo ñu tamit inspiré ñu def ci vidéo yàggul ci fan yi la. Gént ñu sàcc sa oto. Xam nga oto, defe naa def naa ci ay vidéo yu bare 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 bare. Wax naa ci oto bu bees, wax naa ci oto bu màgget, wax naa ci oto bu couleur oto bu nekk, lu bari ñëw na ci. Fi ñëwagul woon nag mooy gént ñu sàcc sa oto. Bi ñu koy firi, bu ngeen seetloo, waxoon naa ne oto daanaka dafay ñëw toujours ci dundu doomu aadama ki. Moo tax sa sàcc oto ci gént li gën a am importance ci sa gént. Yan lay firi? Sàcc sa oto léeg-léeg dina firi échec ci mbir mu am solo mooy lijjanti. Léeg-léeg xam nga su ma tuddee échec ci dara, kullun ala xasabi xaalati, maanaam kenn ku nekk jamono yi ngay gént gént gi lan la la fekkoon nga di ci nekk, loola mën naa am échec dana ci am. Dalaa fekkoon ci njàng, mën nga am échec ci sa njàng. Dalaa fekkoon ci lijjanti tukki, mën na am échec. Dalaa fekkoon ci ngoro, ngoro ga mën na am fachel. Dalaa fekkoon ci lijjanti kayit, mën na am fachel. Fachel mooy échec. Kon baaxul ci gént. Loolu benn la. Beneen bi, léeg-léeg gént ñu sàcc sa oto dana firi yow nit nga koo xam ne dangay sànq sa waxtu ci lu la amalul njëriñ. Maanaam chaque jour yaa ngi ci grand place wala yaa ngi ci dang-dangi ci loo xam ne, maanaam nit koo xam ne da ngay sànni sa waxtu daal, sa temps daal fonk loo ko, da nga koy def ci loo xam ne amul la benn njëriñ. Léeg-léeg gént ñu sàcc oto dina ko firi. Léeg-léeg dina firi ay souci, ay njàqare, ay stress, ay xalaat yu bari ci nit ki. Bu mu ci mën a doon, baaxul ci ñett yi. Gént nga sa oto ñu sàcc ko ci gént, xam nga ne ki ko sàcc diw la, diw sàngam, xam nga ne moo sàcc sa oto bi, te kooku xam nga ko. Lan lay firi? Day firi nit ku la jege, ku lay laabiire wala mu lay conseiller, te conseiller li ci ëpp njub lalu ko, maanaam dëgguwul, maanaam conseil boo xam ne jubul, dëgguwul, gënul ci gént. Waxuñu ne nag kooke la, déedéet, ka nga gis la, déedéet. Maanaam gént nga ñu sàcc oto, xam nga ne ki ko sàcc diw la, dañ ne la li muy firi mooy bu la fekkee ci mbir wala ci problème wala ci lijjanti dara, am na ku la jege koo xam ne mi ngi ñëw ci la conseil, te conseil ba li ci ëpp dëgguwul, jubul, ala kulli xaalin baaxul, waaye jotewul ak kooku dara. Voilà. Sàcc sa oto léeg-léeg ci gént dina firi mbir mooy lijjanti, nekk ci di ca xalaat, di ca sonn, di ca dang-dangi, waaye mbir moomu réussite du ci am na nga ko bëggee. Danga gént ñi sàcc sa oto bi, ci biir gént gi càcc gi feeñaat. Laaj bi mooy bi nga xam ne moom laa amoon ba tax may jégalu borom laaj bi foofu. Dama ko ne woon baax na, mais en réalité baaxul. Gént nga sa oto bi yaa ko moom, ñu sàcc ko ci biir gént gi, nga seet ko, seet seet ba gis ko ci biir gént gi, baaxul ci gént. Dana firi problème bu rëy, problème bu mag boo xam ne mën nga cee tàbbi, waaye nag mën nga cee génn. Maanaam mën nga am problème la bu métti, bu bari coono, waaye Yàlla dana la ci dimbali nga génn si. Maanaam su dee problème kaso la, da nga ci dugg, waaye da nga génn. Yàlla na ko Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Beneen problème bu mën a doon, da nga ci tàbbi, waaye mucc dana ci am. Alaa kulli xaalin baaxul. Ki nga gént na sàkk sarax, génneel dara ci sa alal loo xam ne soxla nga ko, lu ni soxla la, nga yéene ko sarax, Yàlla mën na laa dimbali fànqal la lool. Da nga gént sa oto, nga gént gis ko ci benn place, marché la wala fu nit ñi daje la wala espace bu yaatu la sa oto nekk, waaye bi nga ñëw da ngaa fekk vitre yëpp ubbeeku, porte yi ubbeeku, noonu nga fekkee sa oto. Lan lay firi ci gént? Day firi ne yow aji gént gi nit nga koo xam ne ku sàggan nga ci sa alal, ku sàggan nga ci sa njaboot, ku sàggan nga ci sa bopp, ku sàggan nga ci sa jaamu Yàlla. Alaama ixtidaar Yàlla moom it dañ lay soññ ci nga góorgóorlu, jéem a am yitte ci sa bopp ak say mbir.
Loolu lay firi. Ñu ngi leen di ñaan ku am gént ngeen jaar ci yoon yi may sàkku toujours, mooy audio WhatsApp, envoyé 500, capturé message transfert bi, envoyé ko. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.